Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek li nga xamante ne rek moom moo nar a xaar kii di président Bassirou Diomaye Faye ak fi nga xamante ne rek la ko askanu Sénégal di xaar. Ay séminaire nag la ñu daal di nemmeeku ginnaaw rek séminaire bi nag gouvernement bi la daal di concerné ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci boobule bopp gouvernement. Ki nga xamante ne moom mooy président de la République bu Sénégal daal dinay def jàkkaarloom ak ay ministre am ni ki samedi bi nag, mu nekk mbir moo xamante ne rek dafa ñeel anam bi nga xamante ne moom la ñu fas yéene liggéeyee. Boobule séminaire ci jëmi boppam rek daal di woon ne may occasion kii di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu daal di jëñax bu baax ñii di ay ministre am, fàttali leen li nga xamante ne rek moo leen di xaar ci ab communiqué bi nga xamante ne rek daal dinañ koy fësal ginnaaw rek askanu Sénégal ci xaar yi nga xamante ne rek ñu ngi leen cay xaar ak lépp loo xamante ne rek diggee woon nañu ko nag laata ñu leen di tabb ci bopp réew mi, mu ñeel lii di transformation système bi ak lépp loo xamante ne rek ay profondeur ñu war a assumer le ginnaaw nag bu ñu commencé boobule méthode amal liggéey bi nga xamante ne rek moom la ñu war a def, mu nekk exécutif boo xamante ne rek war na ku ne, rawatina nag ci bopp gouvernement bi. Ci boobule séminaire nag gouvernemental ci jëmi boppam rek daal dinay teg ay dispositif, waaye nag daal dinay xamlel bu baax ministre yi li nga xamante ne rek moo leen di xaar ci bopp nguur gi, mu nekk yi mbir yoo xamante ne rek daal dinañ koy amal, ki ko doon diriger nag ak ki koy gérer ak benn mot boo xamante ne rek dafa ñeel lii di manager, maanaam efficacité ak efficience la ñuy xaar ci bopp ministère yi. Mbir mu nu mel nag lañu fa daal di xamle. Leneen li nga xamante ne rek daal dinañ koy waxtaanee ci boobule séminaire du leen rek lu dul honneur ak disponibilité bi ak humilité bi nga xamante ne rek dafay ànd ak compétence. Bu ko defee rek ñu mun a wéyal action yi ba njëkk ba noppi rek mu nekk premier pilier bi nga xamante ne rek moom moo ñeel lii di l'honneur. Bu ko defee rek ginnaaw tànn gi nga xamante ne rek Sénégal yu bari tànn nañ leen ko, ñu nekk ci biir réew mekk ci diaspora bi, kon nag yoon la rek ñu daal di doxalee ak compétence, waaye nag mérité bu baax mission bu am solo bi nga xamante ne rek moom lañ leen di xaar ñu mëtalee ko. Exercice bu nu mel nag dafa laal lii di responsabilité ak lépp loo xamante ne rek dafa ñeel ay décret yu ñu xaatim foofu ba noppi. Naam sax lu mu leen daal di wax ne nag ñoom ci seen jëmi bopp rek war nañoo mëtal seeni attribution, garantir li nga xamante ne rek moom mooy réussite fi nga xamante ne rek ci seeni mission. Ginnaaw bu mu gisee ne rek mbir mu nu mel moo gën a am solo ci li leen di xaar ak lii di disponibilité. Ba tey rek la mu daal di xamle moo di preuve yi nga xamante ne rek war nañu ko am l'endroit collaborateur yi nga xamante ne rek ñoom lañu sekkal boobulee liggéey, lu ñeel nag lii di information beek compréhension ak li nga xamante ne rek moo leen di xaar ci terrain bi. Bu ko defee rek ñu mun koo jëfandikoo ñeel service public yi nga xamante ne rek daal dinañ leen koy dénk. Leneen li nga xamante ne rek daal dina koy ñaax ñii di ay ministre moo dinañu assumer ak engagement bu mat sëkk, xam ne nag lépp rek ci dal la ak ci tey, waaye nag àndale ko ak xarañteef mooy nekk état d'esprit boo xamante ne rek ñoom ci seen jëmbi bopp nag bu ñu ko defee ci seen bopp rek dina leen yóbbu nag ci li nga xamante ne rek moom mooy cultiver lii di ay réserve, lépp nag ci discrétion, jaarale ko nag ci façon yoo xamante ne rek bu permanente la. Bu fekkee ne nag ñoom ci seen jëmmi bopp rek daal dinañu def seen xel que ne équipe bi gouvernement nag boo cee liggéey rek faw ñu am ak solidarité ci boobule bopp gouvernement, jaarale ko nag ci ilimaanu jawriñ ji di président Ousmane Sonko. Ba tey ba ñu jógee foofu nag, dañuy àddu rek wax ci Soudan ak réunion d'urgence bi nga xamante ne rek daal dina koy oote ginnaaw crise bi nga xamante ne rek moom moo nekk ab second plan niki avril 2023. Nag Soudan jamono ji moom moo nekk nag théâtre boo xamante ne rek ay guerre lañ fa dal di nemmeeku. Soudan ci jëmi boppam rek mu ngay sàkku benn réunion d'urgence ñu amal ko ci kanamu conseil ak sécurité ngir càmbar bu baax agression yi nga xamante ne rek njort nañ ne Émirats arabes ñoo ngi koy def jëmale ko nag ci askanu soudanaise, jaarale ko nag ci soutien ndimbal gi nga xamante ne rek moom moo ñee paramilitaire yeeg ak yeneen guerre yi nga xamante ne rek armée bi daal di woon na koy déclaré niki samedi.
Yemoo ko niki samedi ci sunu nattangooy AFP, mu nekk source diplomatique boo xamante ne rek soudanaise la. Ñu fàtt leen depuis avril 2023 ba nëga ni Soudan ci jëmi boppam rek guerre bu métti moom moo fa am diggante nag armée bu général Abdel Fattah al Burhan ak bi nga xamante ne rek moom mooy paramilitaire yu force yi nga xamante ne rek ñoom ñoo yor soutien rapide, ñu dippee leen FSR, ci commandement général bii du Mohamed Ahmadan Daglo. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal dina fay durer. L'armée bi ci jëmmi bopp rek ci njàppandal gouvernement bi ma ngay accuser nag ne ay weer ngi ni kii di Abu Dhabi ci jëmmi boppam rek moom mooy jàppale nag beneen camp bi. Bu ko defee rek ne nañ seen représentant bi nga xamante ne rek moom moo nekk ci wetu ONU ma ngay sàkku rek ñikki ajuma bi ñu génn ñu amal nag ab session d'urgence. Bu ko defee rek ñu daal di xoolaat bu baax kaaraange askan wi, mën a wax kaaraange askan wi, mën a waxtaan bu baax nag ci agression yi nga xamante ne rek Émirats arabes mu ngi koy def jëmale ko nag ci askanu soudanaise. Waaye nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo leen di defaral arme wala sax ñu leen di may ay équipement, ñu nekk nag ay terroristes yoo xamante ne rek jàpp nañ ne ca FSR la ñu nekk. Mbir mu nu mel ne ki ko duggal nekk responsable ginnaaw rek bu mu defee ab couvert anonymat. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.